Fekk Modou Diagne Fada mu taxaw naan waaw nañu libéré Bah Diakhaté ndax Sénégal buñ dugal jimaay ci yii. Barke Serigne Bamba Mbàkke den ko dugal ci yii. Yow criminel international nga yow Modou Diagne Fada. International nga yow Modou Diagne Fada. Modou Diagne Fada barki démb nga ñu attaqué, xooloo gone go damm, xooloo gone go dee, sóoraale woo dara, yow sa intérêt rek. Dóor ay bari fital ci cortège su jàmbur, Yàlla laa bari sutur ba kenn deewu ca. Yow ngay criminel nga naan maam góor a jur bàyyi bul nu fontoo, sa morom nekkul ci réew mi, bu ñuy bàyyi Bah Diakhaté doonu ko wax. Yow yaa ciy topp, yow neen la tëj ba damm ci caabi ji, parce que yow say plainte moo nar a bari. Yow yaa gën a dëng ci xarnu bi, nga taxaw naa da ngay défendre Bah Diakhaté, yéen a yem. Yow da ngay nit ku baax Modou Diagne Fada. Yow barki démb yow say at mu jot campagne yu jot noonu ngeen Daaru Musi ay bali fital ngay joor waa Daaru Musi di taal seen oto di ko saaraanal ci seen biir. Ban la fay ji nit koo fa rey Daaru Musi yow Modou Diagne Fada te weddi woo ko. Nga taxaw fi naan na ngeen audit fële fa mu nekkoon Sonacos Bassirou Diomaye Faye, na ngeen ko audit yor gi ko Modou Diagne Fada yoroon. Moo gën a jubadi ñëpp, moo gën a bon ñëpp, moo gën a xaraam ñëpp, moo gën a nekk ñëpp criminel moom Modou Diagne Fada mi. Moo taxaw naan day défendre Bah Diakhaté. Yow da ngay nit ku baax, yow war ngaa taxaw di défendre kenn. Ñaata gone lañ fi tëj mosoo génn ŋa? Ñaata doomi Daaru Musti lañ tëj mosoo génn ŋa? Yow rey doomi Daaru Musti tëj doomi Daaru Musti nga nekk woon Daaru Musti ga nga dëkk nee nga mosoo taxaw nga ci gone yin jàpp te nga xam seeni baay xam seeni ndey. Bah Diakhaté xamoo ndeyam xamoo baayam, sàmba alaar nga yow. Nga taxaw naa da ngay défendre Bah Diakhaté. Waxal li Bah Diakhaté wax, wax ko, wax ko. Yow ngay nitu système ku bon. Man Njaay Tuubaa maa ne la yow naa fekk nga criminel nga.